Nun dey bu ne nee jàkk rek ku ñu wax Muhammad Ibnu Waasi, lépp lu nu tàyyeeloon day dañ ba set wecc, nu sawaraat lool dëgmal sunu boroom, sax ca dëgmal ga Yàlla ak cawarte googee lu tolloog ayu bis lu mu néew néew daal. Bu ne jàkk Muhammad Ibnu Waasi daanu farluwaat ci sunu boroom lu mu néew néew lu tolloog ayu bis. Muhammad Ibnu Waasi nag dañu ne àggoon na ci farlu ba nga xamee ne buñ ko ne woon suba la bis penc itam, lam doon def moom mënu caa yokk dara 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 dara. Nee nañu mooy boroom ñaan googu nga xam ne ba ko Iblis déggee dane ko teema laa bañ a fexeelis dara dara dara, te nga fexe ba bañ a wax kenn ñaan googu mu di ko xam. Ñaan googu nag siiw na: Allahumma innaka sallatta alayna aduwan lana basiran bi uyubina yarana huwa wa qabiluhu min haythu la narahum. Allahumma fa ayyishu mbaa fa ayishu minna kama ayastahu min rahmatik mbaa kama ayastahu min rahmatik wa qannithu minna kama qannattahu min afwik wa baaxid baynana wa baynahu kama baaxadta baynahu wa bayna maghfiratik innaka ala kulli shay'in qadir. Ñaan yu mel noonu nag mën naa mu am ay net li yu wuute, waaye boo ci xës jàpp rek baax na. Mel na ne boo ne allahumma innaka sallatta alayna aduwan lana basiran bi uyubina, am cee dolli foofu muttalihan ala awratina, ba agsee ci mujj itam kama baaxadta baynahu wa bayna maghfiratik, am net li bu def kama baaxadta baynahu wa bayna jannatika wa maghfiratik, door caa teg innaka ala kulli shay'in qadir. Nee nañ Muhammad Ibnu Waasi gannaaw julli suba gune daana jàng ñaan googu. Benn yoon nag Iblis feeñu ko ne ko dama bëgg daal ñaan gi nga bañ ko wax kenn ba mu xam ko, dama dogu ci ne man duma la fexee la teew mukk mukk. Mu ne ko waat naa ci Yàlla duma ko xañ kenn, ku ko bëgg rek moom ñaan gi ma jox ko ko, yow nag lu la neex defal yaa xam. Ñaareel bi mooy dégg ay waxam dalay jox xaal, dalay dolli xaal. Mu ne sax moo tax ku ñuy wax Abdusalaam Ibnu Mashish ne del ànd ak koo xam ne fu ñu ko tuddee mbaa bu sa xel demee ci moom rek nga daldi fàttaliku sa boroom, dellu ca sa boroom. Bu teewee la Yàlla di jaarale ci moom mu jëm si ci yow doy la sëkk, bu teewut ba nga nekk ak moom it barkeem tax Yàlla wuutu ko ci yow defal la lu la doy. Mu ne day doon sëriñ boo xam ne tudd ko leer la ci xol, jàkkaarloog moom dalay ubbil xam-xam yi kumpa ya. Lee mu ne nag bul ànd ak koo xam ne day jël boppam teg ci sa kaw ndax kooko daa soxor, ne it bul ànd ak koo xam ne dalay nangoo fab teg ci kawam ndax lu mel noonu mënta yàgg mënta sax. Loolu daa mel ni moom ak laabire la ci nga xam rek ka ngay àndal na ngay àndanteeg moom. Bu mu doon koo xam ne day fab boppam teg ci sa kaw ndax kooko daa soxor, bu mu doon koo xam ne dalay nangoo fab teg ci kawam, mooy di la wéyaale ci lépp, yenu sa mbir mépp. Mu ne loolu boo tuut du doon luy mën a sax. Laa tasxabu man yusiru nafsahu alayk fa innahu laim, wala man yusiruka ala nafsi fa innahu maa yaduum. Ñetteel ba mooy jaxasoog moom dalay tëbb leer, jaxasoog moom dalay teg ci kaw laltaayu mat, laltaayu àgg ci àgguwaay ba. Amma musnadul mashixati ndaal wéeruwaayu sëriñ yooyu, fa cheikhu taalimi sëriñu jàngale musnaduhu musnadam waadixun aji leer la, li annahu ngir naka lu mbir moo di laa ilma déet xam-xam illaa bi taalimin dara ci xamal bi ak jàngal, wala taalima te déet ak jàngale it illaa min aalimin dara muy tukkee ci aji xam. Waxad takk fi amaana bu dana doy doonahoo ci ludul aji jàngale alkutubu téere yi lil haadiqi ñeel aji ñaw alfahimi ji aji amuk dégg maxa naqsihi ànd akuk mankeem fi idraaki ci ak jotam waxattihi akuk sippikoom. Waxad qaala taala bal huwa ayatun bayinaat fi suduri allazina utul ilma al aaya. Wa fil minhaaji lil ghazaliyi radiyallahu taala anhu maanaahu maanaam mooy innal kutuba naka téere mbaa annal kutuba kaafiyatun aji doy lañu, walakin cheikh waaye sëriñ ba faatihun mooy aji ubbee, wallahu taala alam. Bi mu ne ñetti xeet sëriñ am na, mu ne waaw, ana fu ñuy sukkandikoo ne loolu lu wér la, ñetti xeet sëriñ am na. Mu ne sëriñu jàngale ngay njëkk a wax moom la ñuy xame ne mënta ñàkk mooy rek ñu néew a néew ñooy jekki-jekki xam te kenn xamalu leen. Am nañu Yàlla may bari xam-xam lool te kenn jàngalu leen, nga xam ne karaama la, xotti baax la gu leen Yàlla may, waaye loolu nag ay benn benn yu néew lay doon. Loolu kon ne mooy wane ne sëriñu jàngale mënta ñàkk, lu ama am la, lu wér wér la. Mu ne sax ku ñaw lool rafetum xel lool moom mën naa yër rekk téere yi mu doy ko ci wet, waaye du tax nag xam-xam ba rafet àgg ci àgguwaay ba. Suñ boroom nee na ci alquran bal huwa ayatun bayinaat fi suduri lazina utul ilma. Alquran mi ay laaya yu leer naññ la ci dënn ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox xam-xam. Mu ne Al-Ghazali wax na ci al-Minhaj ne bal huwa ayatun bayinaat fi suduri lazina utul ilma, tegtal la ci ne téere yi ku amu yeewute nga xam ne rek boo yoree mën a xam, mën ngaa doyloo téere yi, waaye nag boo bëggee ak ubbi amu ubbi ku moom da ngay jaare ci sëriñ si. Am na ku sëñ Mbàkke bu sa doon tontu ci lum ko laajoon. Sëñ Mbàkke Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer, àgg na ci ne ko al ilmu mutlaqan innama yuxazu min afwaahi rijaali la min butunil kutub li annaha awiyatun lil xilmi faqat muqfala wa rijaalu mafatixuha wa lidalika qaalu man axada al ilma min butunil kutub fa in kaana al fiqha, maanaam daa bëgg wax bu fekkee xam-xam ba dafa nekk di xam-xamu fiq, fa in kaana al fiqha gayyara al ahkaam aw tasawuf mazaqa al islaam aw tibb qatala al anaam ila axirih fal idnu mu'tabarun fi l ulumi alshar'iyati kulliha. Mu ne ko xam-xam bu mën doon daa mel ne Yàlla da ko def ci ndab, ub nag ndab la, lay ubbi nag ndab li mooy sëriñ sa Yàlla baaxe jox leen xam-xam bu barkeel. Mu ne ko nag ku yem rek ci téere yi te demoo ci ab sëriñ doo amuk ubbiku, te bu fekkee xam-xam ma ngay gëstu fiq la boo tuut da nga soppi àtte ya te doo ko yëg. Bu dee tasawuf da nga xottite lislaam te doo ko yëg. Bu dee xam-xamu faj da nga rey, da nga faat ay bakkan yu bare bari te doo ko yëg. Mu ne ko xam-xam yépp yem, amu ci benn xam-xam boo xam ne war nga caa doyloo rek jàng ko ci téere bi te demoo ci sëriñ ba nga xam ne moo ca amuk ubbiku mu ubbi la ca. Mu ne ko looloo tax boroom xam-xam yi daan faral lool ci am lijaasa. Mu ne ko nee nañu ku demul ci sëriñ si ñu teete ko day mel na rek garab gu saxayaay ca àll ba, bu ko jur gi rombee riisu ko lekk ca, mën naam rek mu jekki-jekki far daanu dee. Bu deewut it du màgg, du am xob yu sëq, du am njariñ. Wa amma cheikhu tarbiyati ndaal sëriñu tarbiya fa daliluhu tegtalam qawluhu taala wattabi toppal sabila man yoonu ka nga xam ne anaaba tuub na ilay jëm ci man. Wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yu rabbi di yar asxaabahu ay saxaabaam fii diinihim seen diine wa duniyaahum ak seen àdduna xalaa xasabi ma ci kem la nga xam ne yaraahu dana ko gis lahum ñeel leen. Fa abaaxate mu daganal li xawmi ñeel aw nit sarda sawmi toftale koor, wa manaxate mu tere xawman aw nit minhu ci toftale koor. Wa tafaqadate mu nemmiku sayidatana Fatimata wa sayidana Aliyan radiyallahu taala anhuma yawman ab bis li qiyaami leyli ñeel taxaw guddi mooy julli guddi. Wa sayidatuna Aishatu radiyallahu taala anha ta'taridu dana galendu bayna yadayhi diggante yaari loxoom i'tiradal janaasati kem galendug ak tàdd. Wa asarate mu déeyoon ila baadi ashaabihi jëm ci lenn ci ay saxaabaam adkaaran ay sikkar. Wa atlaqate mu boyal baadan lenn fi la xumoomi ci matale ila xayri dalika jëm ci lu dul loolee min tarbiyati ci tarbiyaam ga sallallahu taala alayhi wa sallam lahum ñeel leen radiyallahu taala anhum wa nafaxanaa bi barakatihim. Mu nekk li ñuy xàmmee ni sëñu tarbiya am na bu wér wér mooy li su boroom ne wattabi sabila man anaaba ilayya. Da ngay fekk koo xam ne fu mu toll mi ngi ma yittewoo, di ma wéetal, di ma topp tey sellal. Fekkal ku mel noonu nga topp ci moom, ànd ak moom, roy ci moom, ndax mu teete la. Ay wasluk tariqa man rajaha ilallahi bi tawxiidi wa taaxati wal xamali saalix. Mu nekk loolu ci alquran la, yonent bi ci boppam da daan tërbiya saxaaba yi ci lu ñu xam a xam bu leer ci seen wàllu àdduna ak seen wàllu alaxira. Kenn ku ne muy seet na mu lay yare, te mën naa wute lool ak na mu yare keneen. Am na ñoom daan jox ndigalul woor rekk di sësale koor ga, am ñum ko aaye woon. Digaloon na doomam ji soxna Fatima ak sëriñam ba Aliyu ñuy julli guddi, te soxna Aïcha moom joxu ko woon ndigal lool, da ko bàyyi woon mu tëdd fi kanamam di nelaw mel ne ku génn àdduna, Ba ñu sàng ko, yonante bi di jullee ko naafila, bàyyi soxna Aysa moom mu def noonu. Mu ne ko am na yenn xeet sikkar yoo xam ne da ko daan déey ñenn ci saxaaba yi te du ko wax ñeneen. Am yenn xeet sikkar yoo xam ne da koy baaxi ñëpp rek, amul kee ak kaa. Kon nag loolu tegtal la ci ne tarbiya lu am am la, kenn ku ne ñu seet na nga xam ne moo koy tax a maneek Yàlla boroomam, ñu tegtal ko ko, lay tey itam mu maneek moom ñu xamal ko ko ba mu moytu ko. Wa amma cheikhu tarqiyati, ndaal sëriñu tarqiya, fa musnaduhu qawlu sayidina anasin radiyallahu taala anhu ne maa nafadna fëggunu ak turaaba suuf sa xalaa ay diina ci sunuy loxo. Nga xoolaat xalaa ay diina wala xan ay diina, ay fii xalaa moo fi nekk, min dafnihi ci ak suulam sallallahu taala alayhi wa sallam, xataa wajadnaa ba nu fekk an naqsa ak manki fii xulubinaa ci sunuy xol. Fa afaada mu jariñ, maanaam mu tegtale ne an na ru'yata shaxsi yi naka gis jëmmam ja alkarimi, dafa bind fii kaana mufiidan lahum fii xusulil anwaar, mel na ne kaanat mufiidatan lahum moo fi war a nekk. Naka gis jëmmam ja kaanat nekkoon na mufiidatan di ak jariñ lahum ñeel leen fii xusulil anwaar yi ci am ay leer. Fa kadhalika naka noonee la man képp koo xam ne laxoo ñeel na ko nisbatul askan minhu ci moom bi tariqi li wiraasati ci yoonu ndono al ilmiyati gee ko jug xam-xam. Wa min sàmm ci foofe it kaana la nekke an nadratu xool ilal xaalimi jëm ci aji xam ibadatan di ak jaamu Yàlla. Wa jaa fil xabar anna lillahi mbaa inna lillahi naka ñeel na Yàlla ibadan ay jaam man nadara ku xool ilayhim jëm ci ñoom nadaratan ab xool saida mu texe saxaadatan la shaqawata ba'daha abadan. Mu ne ko sëriñu tarxiya itam sëriñ buy yéege li ñu xamee ne am na mooy lii Anas net li ne yonante bi génne àdduna ba nu suturaal ko ba noppi bay faxas suuf sa taqoon ci suñu loxo, lan tàmbali yëg ne sunu tawxiid ak sunu leer tàmbali naa wàññiku ci sunuy xol. Mu mel ne kon xool gan daan xool jëmmam ji dañu daan tëbb ak wéetal Yàlla ak i leer. Anas wala wax mu ne bi nu suturaa yonante bi ba noppi rek bay faxas suuf si nga xam ne moo taqoon ci sunuy loxo, lan daal di yëg ne sunu tawxiid ak sunu tolluwaay xol ci leer ak taq ci Yàlla daal nay wàññi ko xaat. Ñu daal di xam ne kon xool gañ daan xool jëmam ji di ko def jàkk rek di leen daan tëbb ay leer, di leen tëbb tawxiid, leen tëbb ak maneeg seen boroom. Sëñ bi ne képp koo xam ne itam am na ndono ci yonante bi noonu lay mel, di ko teg bët day dolli jëmm ja leer, di ko dolli ak taq ci Yàlla boroomam. Ne moo tax sax ñu naa xool aji xam ju jëfe xam-xamam ak jaamu Yàlla la. Mu ne sax nee nañu am na jaamu Yàlla yoo xam ne ku leen ne jàkk xool daldi texe texe goo xam ne ak ñàkk texe du ca toppati mukk mukk. Fa in fahimta boo déggee haza lii, maanaam boo xamee lii rek, fa te yaqan na nga wóolu bi ànd na man ci naka koo xam ne laxoo ñeel na ko cheikhun ab sëriñ jamaxa ba boole na haadihi shuruta yi lay sart jamihan boole seen, fa alayhi war na ko an yaqtasira mu gàttañlu, maanaam mooy mu yem rek alayhi ci moom, wala yatrukahu te du ko bàyyi, wa yaxusa te muy jàpp an xayrihi jële ci ku dul moom, li annahu ngir naka moom in faxala bu defee daalika loolee laa yantafixu tu jariñu bi waahidin ci kenn min huma ci ñoom ñaar Kama tafaqa ni ki dëppoo alayhi ci moom alxawmu nit ñu baax ñi. Wa amma ida lam yakun daal ndem nekkut al awal aj jëkk ja jaamixan di aji boole li shurooti ñeel sart ya, kama huwa nit nga xamee ne moom alxaalibu mooy li gën a not, maanaam mooy li gën a bari rek fii kulli zaman ci bépp jamono, laa siyama rawante naag al aana léegi si, fa waajibun aji war la alayhi ci moom an yatrukahu mu bàyyi ko, way axusate muy jàpp min xayrihi ci kudul moom. Boo delloo ci njëlbeenu wax ji, daa am ko laajoon sëñ bi ne ko ku jël wird ci ab sëriñ mbaa nga ne ku jébbalu ci ab sëriñ gannaaw ba mu gis beneen sëriñ boo xam ne moom la gën a sopp, ci la xelam gën a nekk, ndax mën naa bàyyi sëriñ bu njëkk ba jàpp ci bu ñaareel bi. Sëñ bi ne ko woon nag loolu de bala ñu ko mën a tontu dañ lay xamal kan mooy sëriñ bu ko nit ñu baax ñi waxee, luñ jublu sëriñ bi ne sëriñ rek luñ ci jublu. Gannaaw bi mu ko xamalee nag ñetti sëriñ yi, mu ne ko boo xamee li mu wax bu baax a baax nag ci ngay déggee li ma lay tontu. Li ma lay tontu mooy bu la Yàlla tawfiixalee sëriñ boo xam ne boole na mboolem sart ya ma la waxoon, maanaam matale na mboolem sart ya ma la waxoon, da nga caa war a jàpp rek sant Yàlla, bul ko bàyyi di jëm ci keneen. Boo ko fa bàyyee di seeti keneen rek yaa xañ sa bopp la nga doon wut, ndax Yàlla wane na la bunt ba, yaa fa bàyyi bunt ba. Kon nee na ko boo xasee jébbul sëriñ boo xam ne matale na sarti sëriñ nii ma ko waxee fii, da nga ciy jàpp rek doyloo ko, di séentu nag Yàlla teeta la nga jaare ci moom ba àgg ca moom. Waaye boo ko fa bàyyee rek di seeti keneen, yaa xañ sa bopp buntu yërmaane bala Yàlla ubbiloon.